Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Boo amee muy sa nawle, muy sa xarit, foo toll mu woo la téléphone, foo nekk mu bu may voyage sax, Elimane day jékki-jékki di yónnee affaire yoo xam ne sama voyage yëpp day mat, mais da koy gérer ba mat sëkk, fàttewul démb. Moo tax lu mel nii gisagoo leen dara ci moom, ci kanam ngeen di gën a gis lu bari ci moom, ndax borom jom la, borom ngor la, moo waral ma teew.
D'accord. Alors gis nañu jamono ji li ngay assuré vraiment show bi nga xamee ni mooy moom ngay def ak ki nga xamee ni mooy Pape Diouf. Dafa mel ni Yàlla def na complicité bi dafa teel a adopté wu seen diggante. Lan moo la may loolu?
Mais dañu yàgg, ñun ay professionnel lan. Pape, man ak moom depuis Pikine la. Pape, man ak moom depuis 97, 96, loolu noonu dafa yàgg, dañu yarandoo. Et puis ñun ay professionnel lan, lépp lu ñuy liggéey dañ koy def ak yéene. Ñun dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy créer ay affaire. Ñun kenn créé wuñu, ñun ñooy créer. Ñun ñooy créer ay waykat, ñooy créer ay danseur, ñooy créer ay waykat boo xam ne fii ngay taxaw, nii ngay taxawee. Ñun dañu bokk ci ñooñu. Alors que bu ñu Yàlla boolee nag, ñu nekk ay légende, ñëw fekk si légende bu toll ni Pape Diouf, mag ñi jàngal ko, mu jàngal ndaw ñi, damay gën a nekk à l'aise parce que man Thione Seck mooy suma lépp, mooy suma àdduna, mooy suma lépp. Alors que Thione, sincérité ak fidélité laa ànd ak moom. Thione bu ñëwaatoon tey Sénégal, bu fekkoon dekki am na, Thione Seck buy dekkiwaat, bu nekk kan ngay jur sa taaw, danaan Ameth Thiou laay jur sama taaw, barke yonentu Yàlla Muhammad, parce que loolu lañ seq man ak moom.
D'accord.
Yaa.
Alors tey juste Ba fi may jeexalee.
Waaw. Bu leen ma sonal.
Gis nañu ni Wally mu ngi fii. Ndax am na échange bu jot a am ak waa groupe Faramareen bi nga xam ne fekkante nga fi ak ñoom?
Non, dama bëgg ñu tourner passe boobu, maa ngi ci liggéey. Non, bàyyi xoolal, bul dugg ci débat. Et fils, et fils, na mën naa la waay, maa yaa ngi ci jàmm. Mais fils, gën ngaa joxe àllarba de, jox ma àllarba, gën ngaa joxe àllarba de. Waaw, non, xoolal, Elimane Lam, Elimane Lam moo def lu rëy. Ma xam ko li muy liggéey ci réew mi, ma gis kilifa réew mi am fu ñu ko teg. Man ma am benn dynamique bi ma nekk, dynamique bi ma nekk fa la Youssou Ndour nekkoon, fa la Omar Pène nekkoon, fa la Baaba Maal nekkoon. Ñun ay légende lan, dañuy defar, xool li état wu def ci lu baax ñu wax ko, li état deful loo xam ne baaxul ñu jëm ko lijjanti ci suuf pour état teg ko. Man foofu laa ne, néew ma ci ay détails, néew ma ci loolu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Sénégal réew mi am jàmm, ñuy jàppale jeunesse bi, parce que jeunesse bi moo yor réew mi ëllëg, te ñun foofu la ne. Man foofu laa ne, man néew ma fi ngeen ne. Waaw.
Lan ngay wax ci li nga xamante ni situation bi toll na si réew mi, et puis ñi nga xamante ni si am nañu moyens yi nga xamante ni Elimane am nañ ko te defuñu lu mel nii, lan nga ciy wax?
Waaw, kii mooy suma producteur bu mag bi.
Xaaral ma ñëw baaru la ak.
Dégguma question bi bu baax.
Dama ne lan ngay wax ñi nga xamante ni dañoo taxaw situation bi nga xam ne Elimane taxaw na ko, war a mën a def lu mel nii wala lu ko ëpp te defuñu ko?
Mais dañ ko war a def tey. Boo xoolee public bi ci kaw, ñi fa nekk ñëpp, ku ci nekk mën naa jaar seen tur. Ay ndaanaan rek a fa ne, samay xarit lan démb tey soog a ñëw. Soxna si, man dama bokk ci ndaanaan yi nga xam ne dañ doon feccal ndaanaan yu mag yi, Super Étoile, Baba Maal, Omar Pène, Thione Seck. Kon man képp kuy balkat di meloman dama lay xam. Tey kilifa yi nga xam ne ñoo jug di ŋànk réew mi, ñu ci bari dama amoon fu ma doon dajeeg ñoom, te bët ba ma leen wonoon ak kanam ba ma leen wonoon, moom la ma wonoon ba tey. Nanu déglu gaa yi rek, ñi toog ci public bi ñëpp, ku ci nekk foofu noonu mën ngaa sax jël réew mi gérer ko, parce que ay nante fa ne, ay ndaanaan fa ne, ay homme de état ñoo fa ne, ñoo xam ne ñu bëgg seen réew la. Ñi toog fële ay gentleman a fa ne. Na jeunesse bi dal. Li may wax rek mooy jeunesse bi nanu dal. Bu nu dalee rek lépp baax. Seexul Xadim fu mu tëdd, maam El Hadj Malick tëdd fa. Trop tard, lu mu yàgg-yàgg njariñ day am, mais dal leen rek. Surtout yéen tamit, ma yéen ñu ñoo far, yéen presse bi, da leen rafetal lépp muy rafet, da leen naay sa lépp, parce que àdduna loolu rek am solo. Ca kaw ca kanam, kontaan naa bu baax, merci beaucoup.
Grand Elimane Lam def lu rëy lii moom, ku ne rafetul, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, sa xol bi baaxul. Ah, moo tax sama jigéen invité ma, ma ñëw fii tey, kontaan torop, di ko béggee, di xam ne lii mu def nii, ñu bari buñ ko defee réew mi dina bari ay sóor, dina bari ay sóor.
Mais yow moom mënoo doon Cheikh, waa ji daa dugg ci terrain li coow li bëri Wally.
Non, moom moo toll noonu moom. Bis ni ngi tey Wally, xam nga nu ma ko tuddee? Coowër Wally Seck, coowër. Non, dafa dugg loolu, Yàllaa koy def, Yàlla mooy def li ko Yàlla mooy li mu ko defal, Yàllaa ko def. Dégg nga li ma wax? Bi mu duggee, suñ ko passé sax ñu ne Wally, su passe bi ratee ñu ne Wally, bu bii duggee ñu ne Wally, bu génnee ñu ne Wally. Kon Wally rek. Waaye daal ki def lii, grand Elimane Lam def na lu rëy.
Waaye lan ngay cëpp cëpp yow, matoo jour di cëpp cëpp?
Li tax may cëppi cëppi mooy tey dama sol short laay lay la laa.
Dama Rambo di ma rey. Kontaan naa, moom sunu grand la. Waaye daal li man mooy li gën am te réew, li gën a neex mooy réew mépp nañ def ni grand Elimane Lam. Ñi dëkk Pikine nañ def comme grand Elimane Lam, ñi dëkk Guédiawaye nañ def comme grand Elimane Lam, ñi dëkk Sicap nañ def comme moom, ñi dëkk Diourbel, Kaolack nañ def comme nii, comme ni ko Pape Alioune Ndiaye defee. Pape Alioune Ndiaye def na lu mel ni Daara Jolof, Pape Alioune Ndiaye. Kon grand Ali Elimane Lam, est-ce que gisee wut lii ci Pape Alioune Ndiaye? Ah, Pape Alioune Ndiaye moo njëkk a def lii, après grand Elimane Lam. Waaw, kontaan naa. Da ngeen bëgg ma wax lu rëy, waaye lu rëy li daal mooy lii.
Dugalal bi lay jot.
Waaw, fay naa leen.
Tey nga ñëw ci li nga xamante ni moom moo di Elimane Lam, li mu def tey rëy lool, lan nga ciy xalaat?
Waaw, vraiment di ci kontaan bu baax a baax, di wax ni jeunesse Sénégal la ko defal, jeunesse goxam la ko defal. Ñu ko ci remercier, di wax Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu mën ci def yeneen yu gën a bare bare, que développement sportif la, ah, macha Allah.
Lan ngay wax ci acte bu noble bi ak ñi nga xamante ne taxaw nañ situation bi mu taxaw te defuñu lu mel nii?
Waaw, comme di wax rek, kontaan ci moom, parce que def lu baax Yàlla da koy may ay nit. Am na ñu am lu dul jeex, mais pour ñu def yenn yi dafay jafe. Mais nag moom nit ku baax la, am yéene ci jeunesse am bu baax, xam nga ba def lii, dañ ko ñaan rek mu yokku ñeneen ñu mel ne moom, muy ñun ak ñun ñëpp, incha Allah bu ñu Yàlla dimbalee ñu def lu raw li sax, incha Allah.
Mun nañ xaar Modou def lu mel nii wala lu ko raw?
Incha Allahu taala. Soobee Yàlla.
Dinañ nañ la gis foo nekk.
Non, maa ngi fi, maa ngi fi, ah, maa ngi fi, nekk sama entraînement.
Yaa ngi ci entraînement yi.
Non, maa ngi ci làmb, ñu dañuy toog rek, maa ngi ci làmb ji toujours quoi.
Gis nga accueil bi nga xam ne moom la la gars yi accueillir fii?
Waaw, bon, ñun ak yéen c'est la famille, comme ni ma koy waxee chaque jour. Ñun duñu dem sans yéen, yéen du ngeen dem sans ñun, c'est la famille. Donc fu ñu daje rek, nii lañ koy defee ak yéen, nii ngeen koy defee ak ñun. Donc Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ismaïla Mbaye nee na naw la daa fort.
Waaw, ma nga ne mi ngi may daj, dama ko bëgg. Waaw, dama ko bëgg, nit ku baax la. Yàlla na ñëpp am jàmm. Kontaan naa sama gars yi.
Ci loo nekk ci màggal gi ñu mën nañ la xaar ci son bu bees wala lan?
Waaw, mën nañ ma xaar ci lépp, mais kon ko instant ñi ngi ci terrain, ñëw ci mbirum Liberté 6, ci mbirum inauguration. Nañ wax ci inauguration bi ba beneen yoon ñu wax ci wax.
Ngay wax ci acte bi Elimane Lam teg ak ñi nga xamante ni am nañ possibilité def ko te moment bii defuñu ko.
Waaw, lii yee nañu bari. Donc kenn ku nekk lii boo ko defee ci sa gox, je pense que ni jeunes yi fa nekk mën a football, am talent, kenn ku nekk di nga am opportunité pour wane sa talent. Donc ni ko Elimane Lam defee, am na yeneen Elimane Lam yoo xam ne ñu ngi ci gox yi. Je pense que lii dina leen inspirer pour ñoom it ñu def ko ci seen gox. Voilà, merci beaucoup.
Grand Elimane Lam def lu rëy lii moom, ku ne rafetul, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, sa xol bi baaxul. Ah, moo tax sama jigéen invité ma, ma ñëw fii tey, kontaan torop, di ko béggee, di xam ne lii mu def nii, ñu bari buñ ko defee réew mi dina bari ay sóor, dina bari ay sóor.
Mais yow moom mënoo doon Cheikh, waa ji daa dugg ci terrain li, coow li bëri waali.
Non, moom moo toll noonu moom. Bis ni ngi tey Waly, xam nga nu ma ko tuddee? Coowër Waly Seck, coowër. Non, dafa dugg, loolu Yàllaa koy def. Yàlla mooy def li ko Yàlla mooy li mu ko defal, Yàllaa ko def. Dégg nga li ma wax? Bi mu duggee, suñ ko passé sax ñu ne Waly, su passe bi ratee ñu ne Waly, bu bii duggee ñu ne Waly, bu génnee ñu ne Waly. Kon Waly rek. Waaye daal ki def lii, grand Elimane Lam, def na lu rëy.
Waaye lan ngay cëpp cëpp yow, matoo jour di cëpp cëpp?
Li tax may cëppi cëppi mooy tey dama sol short laay lay la laa.
Da ngaa sañ seeti.
Dama Rambo di ma rey. Kontaan naa, moom sunu grand la. Waaye daal li man mooy li gën am te réew, li gën a neex mooy réew mépp nañ def ni grand Elimane Lam. Ñi dëkk Pikine nañ def comme grand Elimane Lam, ñi dëkk Guédiawaye nañ def comme grand Elimane Lam, ñi dëkk Sicap nañ def comme moom, ñi dëkk Diourbel, Kaolack nañ def comme nii, comme ni ko Pape Alioune Ndiaye defee. Pape Alioune Ndiaye def na lu mel ni Daara Jolof, Pape Alioune Ndiaye. Kon grand Ali Elimane Lam, est-ce que gisee wut lii ci Pape Alioune Ndiaye? Ah, Pape Alioune Ndiaye moo njëkk a def lii, après grand Elimane Lam. Waaw, kontaan naa. Da ngeen bëgg ma wax lu rëy, waaye lu rëy li daal mooy lii.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.